Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Voilà, ñu bëggoon wax rek ci l'attaque contre le président Ousmane Sonko et ses militants bi amoon foofu noonu ci Ziguinchor. Ñu ne waa kër Doudou Ka yi ñoom ñoo attaqué waa kër Ousmane Sonko yi ba agressé ci ay nit ñi, ñu jam leen paaka, ñi ñu toj seen bopp yi. Donc déglu nañ la déclaration du président Ousmane Sonko: œil pour œil, dent pour dent. Gis nga, Sénégal, ñun jàmm rek lañ bëgg. Sénégal suñ sañoon jàmm rek moo fay am, mais dafa mel ni Macky Sall ak waa këram ñoom bëgguñ jàmm. Fu mu nekk nii dañu bëgg a créer benn chaos au Sénégal pour élection bañ a am. Su fekkee jaral na leen ko, nañ ci dem. Gis nga, réew mi kenn moomu ko. Macky Sall dañoo jël réew mi jox ko ko. Dafa am ay nit ñu fi nekkoon di xeex ba démocratie taxaw, ba moom mu mën a ñëw gagné président Abdoulaye Wade en 2012 ci jàmm, ñu jox ko réew mi ci jàmm. Te moom démocratie boobu xeexu ci dara. Macky Sall n'a rien fait pour la démocratie sénégalaise. Ñi ko xeex tey mooy ñoom Abdoulaye Wade, ñoom Abdoulaye Bathily, ñoom Amath Dansokho ak ñoom Landing Savané ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xam ne sax dee nañ ci. Am na chance ñu fal ko, mu profité ci benn occasion en 2012. Ba doole nag mënul weesu yow ñu jox la réew ba pare, nga am droit pour def ñaari mandat, bëgg amal troisième mandat, nga xam ne kenn rek moo la mën a xañ troisième mandat boobu noonu. Te bu ngeen demoon élection ak façon élection bu mu mënti doon, te type d'élection bu mu mënti doon, kooku daf lay gagné, muy Ousmane Sonko, parce que jeunesse sénégalaise bi moom la ñu àndal, te jeunesse bi ñoom ñoo ëpp ci Sénégal. Donc nag ñoom comme bëgguñ jàmm, ñu ngi lancer appel les autorités religieuses, les autorités coutumières yu nekk Sénégal ak ñi nga xam ne am nañ kàddu yëpp. Gis nga, Sénégal, su fekkee yéen jaral na leen Macky Sall intérêt personnel am moom ñu àndal ñu taal Sénégal, su boobaa di ngeen am gàcce lool, ndax intérêt personnel u Macky Sall pour toog ci réew mi éternellement wala di xañ Ousmane Sonko ne du fi nekkee président, su fekkee jaral na leen Sénégal tàkk ngeen noppi, su boobaa di ngeen nekk ay complice. Mieux vaut nag ngeen teel tirer la sonnette d'alarme, ñu wax ci lii. Mais lan mooy ndayu tey Macky Sall ak ñi mu àndal ciblé Ousmane Sonko? Fu ñu gis Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko mii tey dinañ ko attaqué ak ay gaayam. Mais da ngeen a foog ne Ousmane Sonko il va se laisser faire? Il va pas se laisser faire. Lancé na appel ay militants yam ne leen bu leen attaqué kenn, bu leen sàgg kenn, bu leen tooñ kenn, mais képp ku leen attaqué, riposte leen. Te wax na ne su fekkee force de l'ordre yi mën nañoo intervenir pour atte, nañ leen bàyyi, bàyyi militant Pastef yi ak militant APR yi, ñu xool kan moo man. Su boobaa dinañ leen duma ay duma yu métti. Su ngeen gisee gars yi di waxee nii, parce que trop c'est trop, te lu ëpp tuuru. Dafa am loo xamante ni ça ne peut pas continuer dans ce pays. Mënuñoo nekk ci benn réew boo xam ne c'est une république, ñëpp a ko bokk, benn président ñu fal ko, jox ko doole, muy def yëfu baa doole, di xeex ay nit, di def ay répression ci kaw ay ñi ko contre, ay gaayam ànd ak benn violence boo xam ne kenn mënu la kaa wax. Gis nga, ñoom dañoo war a xam ne ils doivent savoir que ils sont minoritaires dans ce pays. Ñoom nit ñi dañ leen a wan ginnaaw. Te gis nga tey xeex bu amoon, jaamaarloo am, wallahi luy tooy ci ñoom lay jógee, te ñoom xam nañ lool, parce que ñoom li leen naqari mooy Ousmane Sonko ni mu mel, ni ko Yàlla def, nit ñi dañ kaa bëgg. Accueil bi ñu ko accueillir Ziguinchor, te accueil bi doxantu la woon noonu rek, nekkutoon meeting, nekkutoon dara, dem di préparer pour investiture yi, pour élection locale yi. Ñu fekk ko muy réunion ak ay gaayam, ñu song ko. Képp koo xamante ni dañ laa attaqué nga bañ a fayu, ku ñàkk fayda nga. Man de xoolal, fu ma manti nekk ci àdduna bi, bu ma nit attaqué, man damay fayu, damay riposter. Du ma tooñ, du ma xas, du ma saaga, du ma provoquer, mais ku ma attaqué ma fayu. Mais ñu attaqué la fayu woo, kooku si ñàkk fayda la bokk. Te président Ousmane Sonko wax na leen ko. Xam naa dina am ay naafeq yu génn nag commencé naan Ousmane Sonko dafa bëri fitna. Fii affaire yu bëri fitna amu fi, kenn du fi toog ñu lay rey. Ousmane Sonko ñi mu àndal attaqué wuñ kenn, songuñ kenn, ñoom ñoo leen fekk ñii réunion, Doudou Ka ànd ak ay boyam ñëw di leen attaqué, di yuuxoo naan ay Ousmane Sonko violeur, di yàq der. Loolu c'est de la provocation. Moomuñ Sénégal, moomuñ Ziguinchor, Sénégal ñëpp ko bokk. Ousmane Sonko am na droit dem fu ko neex, tenir fa ay réunion, te Ziguinchor bokk na ci fiefam yi, fiefam la sax, parce que il est originaire de la région casamançaise. Macky Sall, waxal ak sa ay nit nga oote jàmm ci réew mi, parce que réew mi jàmm lañ fi bëgg.
Dafa am yoo xamante ni nguur jaru ko, nguur jaru ko. Tey gis nga xeex bi nii nga entamé mënul sotti, mënoo fee am troisième mandat, loolu c'est impossible. Te mënoo xañ Ousmane Sonko pour mu présenter wu nekk candidat. Te Ousmane Sonko, bés boo ko defee dara, karawam, pepp karawam boo ko laalee, dëkk bi mën naa tàkk, parce que dafa am ñu am ci moom yaakaar, topp ko, bëgg ko, bëgg mu nekk président de la République pour saafara yenn problème mu sénégalais yi. Kon ñi war a wax nañ wax, ñi war a wax nañ wax. Lii raam ci ñag bi la jëm. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.